الحمد لله رب العالمين، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي اصطفاه ولكافة الخلق أرسله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته وعلى التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Mbokki jullit ñi, gannaaw bi ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo njëkk, moo mujj. Yàlla mooy awwalu, mooy aaxiru. Monde bi ngeen di gis nekkul fi woon, mais Yàlla mu ngi fi woon. Monde bi dana dem, Yàlla nekk fi. Kon mooy awwalu, mooy aaxiru. Aussi Yàlla nee na man maay zaahiru, mooy baatinu. Déggin bu diis la nag. Yàlla ne li ngeen di gis aussi man la, li ngeen mënta gis man la. Xajul ci bopp de. Lu ñuy xoolaat, lu ñuy jàngal la. Yàlla ne li ngeen di gis, yaa ngi ci jumaa ji, minbar bi ngay gis ak ki nga dendat, waaye sa kër gi soo ko de. Yàlla mu ne li ngay gis man la, waaye li nga gisul man la. Wal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Ñu nekk ba léegi ci àjjuma, mu nekk feet. Àjjuma feet la. Yàlla mu ne jullit ñi defal naa leen ay feet. Waxtu wuñ jaamoo Yàlla rek tuuti ma def feet. Buñ jaamoo samedi, dimanche, altine, talaata, alarba, alxames, àjjuma, Yàlla mu ne feet la. Ñu nekk ci jamaadal axiir ba léegi. Baatab jamaad firi woon nañ ko ci baati arab yi, tolloog 1446, ci juróom benneeli weer ci shahr al arabi, boo ko compté ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk juróom benni fan, juróomi fan. Boo demee ci atam milaadil Isa, mu nekk le 6 12e mois 2024, nga xam ne daanaka at moom mi ngi waaj a jeex, ñu ngi ci weeru mujj bi. Li gën a am solo nag ci li nga xam ne am na ci weer wi jamaadal ula bi ci taarix, xam nga taarix bokk na ci li nga xam ne dana dëgëral xeetil islam, ñu leen di nettali seen taarix yi xewoon. Bokk na ci jamaadal axir bi, li ci gën a am solo ci taarix mooy ne ci lañ jaayante ak Sidna Omar, ci la jël xilaafa gi. Xilaafa yi ngeen di dégg du lu bees, lu yàgg la de. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog di doxal, mu dem jox Sidna Aboubacar. Sidna Aboubacar bi mu demee ba nga xam ne gis na ne dee mi ngi waaj a ñëw, óolutut boppam. Taarix nag da nga ciy jàngatee, tëbul rek ne nommé naa Sidna Omar de, déedéet. Dafa yoo lenn ci saxaaba yi ñi nga xam ne oowut ñëpp, ñenn la oo, ñi nga xam ne ay ponkal lañ. Moo tax dëkk bu ne dafa am ay ponkal. Taarix moo la koy jàngal. Ñëpp mënuñoo dis. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen def ahlul xalli wal aqdi. Arab su waxee ahlul xalli wal aqdi, mooy ñi nga xam ne ñooy nas, ñooy nocc. Moo ñi nga xam ne ñooy nas, ñooy nocc. Sidna Aboubacar moo woote, xalifa bi gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne leen maa ngi nii nag, óolutuma sama bopp, waaye tànn naa Sidna Omar mu uutuma bu ngeen ci d'accord. Déglul wax ji de, tànn naa Sidna Omar pour mu uutuma, jikkoom doy na ma, xam-xamam doy na ma, personnalité am doy na ma, mais su ngeen ci d'accord.
Pour problème bañ am, am na ñoo xam ne boo waxtu ñoom rek ñu mer. Bari na ponkal yu mer. Lan moo tax waxuñoo ak ñoom? Mu jox leen seen cër. Ñu ne ko Sidna Abubakar, yow doo def dara ñuy wuteeg yow. Sidna Omar ba léegi yëgu dara de. Sidna Abubakar moo jël décision bi, wax ci saxaaba yi, ñu nëbb ko ko. Ñu jox Sidna Ousmane déclaration bi, mu génn wax ko, ñëpp ànd ak moom. Moo tax taarix bi root ci jamaadal axir mooy ci lañ jaayante ak Sidna Omar radiyallahu anhu. Ñu ndokkeel Sénégal yépp ci Yàlla nangu gi nga xam ne nangu na ko suñu ñaan. Jàll nañ ñaari élection yoo xam ne am na ñu tiitoon, waaye Yàlla may nañu ndam. Def nañ présidentielle, Yàlla may ñu ndam. Ñu def ensemble, Yàlla may ñu ndam. Mais gis nga, waxtu woo ñaanee Yàlla, Yàlla may la ndam rek, Yàlla du la bàyyi de. Gis nga Haaruna ak Moussa, bañ ñaanee Yàlla, Yàlla nangu leen. Yàlla def ne la nangu naa seen ñaan. Ñu ne waaw. Mu ne léegi ne am na lu ma leen bëgg a wax. Ñu ne ko Yàlla, loo ñu bëgg a wax? Mu ne qad ujibat da'watukuma fastaqima. Yéen a ma ñaanoon, dafa naa leen li ngeen bëgg. Léegi nag fastaqima, du ma leen may dara, jub leen te ngeen liggéey. Qad ujibat da'watukuma fastaqima. Moo tax tey thème bi nga xam ne moom la ñuy traité, bëgg koo jàngat, mooy man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Mooy wax boo xam ne Yàlla moo ko wax, mu wax ak yow, mu ne la man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Képp koo xam ne jëf nga jëf ju baax, man amila saalihan, nee na jëf ju baax boobu yére la boo xam ne yow yaa koy solaat. Gis nga, islam di la firi ne la jëf ju baax al foog ñaari mbir composé ko. Ñaari mbir mënta ñàkk jëf ju baax. Nga ne ko ban ak ban? Mu ne ak al ixlaas wal mutaabaa li shariatillah. Jëf ju baax, pour ñu tuddee ko jëf ju baax, il faut mu ànd ak sellal, ba pare dëppoo ak règlement intérieur yi nga xam ne moom la l'islam tëral. Maanaam il faut mu dëppoo ak loi islamique. Ci ñun, pour jëf ji baax, liñ jàng ci diine, il faut sellal am ci, ba pare islam nangu ko. Parce que su ixlaas amul rek, kooku bokkaale la, shirk la, te shirk dañ koy delloo. Yàlla wax na ci Alquran ne wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin. Même jaamu Yàlla gi bu sellut, Yàlla mu ne soxla ma ko. Kon liggéey, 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 il faut mu ànd ak sellal. Liggéey bu ànd ak sellal rek, Yàlla génn na ci, te Yàlla lu mu génn amatu solo. Kon il faut ñu liggéey, waaye liggéey bi il faut mu ànd ak sellal. Gis nga, Yàlla wax na ci hadiisul qudsi ne man maa gën a riche ñi may bokkaale. Képp koo xam ne liggéeyal nga ma ba pare bëgg a jël liggéey bi bokkaale ko ak keneen, dugal ma ci, dugal ci keneen, Yàlla mu ne bàyyi naa la kooku. Yàlla mu ne partagé, man naguma ko soo mbir. Booy jox, jox ma man kese rek. Moo tax shirk baaxut. Moo tax Yàlla mu ne wa maa umiru illa li ya'budullaha muxlisina lahu diin. Ba tey ixlaas boobu bu ñëwee te dëppoowut ak sharia, dëppoowut ak ñun suñ culture bi nga xam ne moom lañu islam indil, ba léegi Yàlla mu ne duma ko nangu. Parce que Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ne man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun. Képp koo xam ne indi na ci diine ji lu ci bokkut, ñu delloo ko. Liggéey bu ànd ak sellal, ànd ak sharia. Sharia ban bi Yàlla tëral? Sharia mooy loi. Nii la la ko Yàlla waxee, liggéey bi nii la ko Yàlla bëggee, nga defee ko noonu. Gis nga, ba léegi mu ne la wa man asaa fa alayha. Mu ne ku jëf-jëf ju ñaaw, ba léegi jëf bu ñaaw boobu, xamal ne lu mu yàgg-yàgg, yére bi yaa ko ñëw, waaye da nga ko sol de. Sëñ Fallou dañ koo laaj ne ko man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, noo koy firee? Mu ne leen man amila saalihan, ku tibb tibb bu baax, mu ne sa gémmiñ rek lay dugg. Ku ñëw ci ndab li jël jën, jël nangam tibb, mu ne boo paree koo koy jox? Mu ne yow rek yaa koy lekk. Mu ne wa man asaa nag, ku xool jaamu Yàlla yi ba mu neex la, mu dem ca garab ga dagg et Bëgg a dóore, mu ne fa alayha, ci kawam rek lay dal. Ñu ni firi aaya bi, mu ne ku jëf-jëf ju baax, ku tibb tibb bu rafet, mu ne yow yaa koy lekk, waaye ku dog yet, mu ne sa kaw lay dal. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Islam xaraamal na istiglaal, mooy utiliser doomu aadama yi ci liggéey ak ci commerce. Bokk na ci lislaam xaraamal mooy ngay utiliser nit ñi seen ñaq ak seen dund ci contrat yi ak ci liggéey ak ci commerce yi. Am na koo xam ne li ñu koy liggéey, li ñu koy liggéey loo bokk ci contrat bi. État moo lay fay, état moo koy fay, waaye yaay chef am. Léegoo-léeg nga yónni ko sa kër, bokk ci. Léegoo-léeg sax nga fomploo ko ay dàll, bokk ci pourtant de. Secrétaire waaye bokk ci de. Moom it moo am complexe. Moo tax lu sew la. Léegoo-léeg mu war a wàcc 6 heures, nga doxloo ko ba 10 heures, wallaay bokk ci. Léegoo-léeg mu gunge la di tee ay saak, bokk ci. Moo tax islam xaraamal na, te boo ko defut mu ne lu tax su ma ko defut mu dàq ma. Taqullah fi ibadillah, nañu ragal Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Moo tax islam xaraamal na kuy utiliser nit ñi ci liggéeykaay yi ndax rek maay chef am. Wallahi léegoo-léeg mu yónni ko daral mu jëndi xar, bokku ci. Ndax dafa jàng comme yow de, ñu nomee ko comme yow, waaye nag yaa ko féete kaw. Bu deful lim ko sant rek, subaa nga kéeral ko benn problème, dàq ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne laa darara wala dirara, bu ko lor kenn, laa darara wala dirara. Chef bi bu mu lor ki muy liggéey, ki ne suuf, ki ne ci suuf, bu mu ko lor. Moo tax islam mi ngi ñuy dénk ñee ñi nga xam ne yéen a ngi bind ay contrat pour liggéey ak nit ñi ci société yi ak ci état yi, mu ne ah, na ngeen bàyyi xel de, bu ngeen waxatee 10 heures ba 6 heures, respecté leen ko. Waaye 10 heures nga toog ba midi nga ñëw, 10 heures nga toog ba midi nga ñëw, kenn contrôlé wu la. Ngay utiliser état, utiliser xaalis, utiliser oto bi, utiliser sénégalais yi. Ba léegi islam mi ngi wax ak yow ne la pour mbir mi jaar yoon, kenn ku ne na xam contrat bi mu bind ak nit ki, fii la yem, fii la commencé, fii la yem, nga respecté ko noonu. Mu ne bu ngeen defee loolu rek seen mbir dana jub. Ba léegi islam ne pour de ne na nañ bàyyi di teg nit ñi lu diis loo xam ne bokku ci contrat bi. Islam insisté di ci loolu, di teg nit ki lu diis loo xam ne bokku ci li nga xam ne mën ngeen waxaale yéen ñaar, te doo ko jox salaire bu toll noonu, doo ko jox salaire bu toll noonu. Ne na ki ñuy liggéeyloo ne ko weer lañ lay fay, 10 heures ba 6 heures, heure boobu amul droit génne ci, amul droit def ci dara. Buñ ko ci mayee mu jaamu Yàlla, mën na cee jaamu Yàlla. Waaye su fekkee nag par heure ngay liggéey, su ma liggéey une heure temps nga fay ba heure bu la neexee nga dem, temps bi rek la ñuy compter. Waaye mu ne bokk na ci tricher ak wuruj, nga jël nit ne ko liggéeyal mu weeru ne nangam laa lay fay, temps ba temps, heure bi jot mu nekk ci restaurant yi, ne ci lu ko neex nangam a naam, mu ne kooku alal ji mën na koo sànq, mën na koo posone. Ba léegi islam di namm suñu xel ne war na ci kiy liggéey ak ki koy liggéeyloo ñu nekk nit ñoo xam ne ñu dëggu lañ, ñu sellal lañ, ñu rafetal lañ, ndax liñ seq ñoom ñaar Yàlla goreel leen. Ne kii liñ ko liggéeyal dana barke, kii lim liggéey dana barke. Yàlla nekk témoin bi. Dëgg-dëgg patron bi naxut waa ji, waaye waa ji naxut. Nee na Yàlla nag li tax mu témoin barkeel ñaar yépp, mu ne il faut ñu bàyyi leen ñoom ñaar, ñu bàyyi xel ñaar yooyu. Ñu bàyyi xel ñaar yooyu. Gis nga Alquran mi ngi lay wax ne la walladina hum li amaanatihim wa ahdihim raawuna. Mu ne ñi nga xam ne kóllëre yi ak contrat yi dañ koy bàyyi xel. Lii laa si yéeg waa ji, lii laa si yéeg waa ji, dañ koy bàyyi xel. Walladina hum li amaanatihim, waa ji nekk fi mi ngi Amérique, waaye nag yow la bàyyi toolam de. Waa ji nekk fi mi ngi France, mais yow la bàyyi atelier bi. Waa ji nekk fi Ministre bi ñëwagul, waaye yow la bàyyi ci bureau bi, yow la bàyyi ci bureau bi. Président bi nag, mais yow la nommé. Moo tax mu ne walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'una. Gis nga, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu xadis, mu ne inna Allaha yuhibbu ida amala ahadukum amalan an yutqinahu. Inna Allaha yuhibbu, nee na Yàlla bëgg na ki nga xam ne bu liggéeyee dafay rafetal liggéey bi, da koy finir mu rafet. Wallahi, da koy finir mu rafet. Waaye waa ji nekk fi rek naa ko defee ni ma xam nga ne du nii, waaye nag gannaaw yow weer rek ngay xaar, wala léegi sax da ngay togg añ, mën nga ko, mën naa ñàkk a ñor, mën nga di jox xale yi ñuy lekk parce que seen yaay nekku fi. Moo tax islam bàyyiwul kenn, ñëpp lay waxaat. Nee na yonent islam nee na Yàlla bëgg na ki nga xam ne bu engagé liggéey da koy def bu mu gën a rafetee. Waaye signé ay contrat, contrat yoo xam ne boo juumee da ngay juumloo 100 nit, loo xam ne bu yàqoo ay millions yi personnes ñoo ci sama fu nu ma neex laa koy defee. Bàyyiwoo xel oto bi nga war, bàyyiwoo xel xaalis bi ngay jël, bàyyiwoo xel, bàyyiwoo xel. Su bëree rek économique bi daanu, parce que fo yi ñoo bëri, fo yi ñoo bëri. Bàyyiwoo xel heure yi ngay sànq ci ay xaalis si jàmbur. Moo tax islam ne la wala islam ne la walladina hum li amanatihim wa ahdihim raa'una yaa ayyuha alladina amanu laa taqunu Allaha wa rasulahu wa taqunu amanatikum. Bu leen waru Yàlla, waru yonent bi, waru kóllëre yi. Kóllëre mooy li nga seq nit ki, ngeen wax ko yéen ñaar, bu respecté respectel, moom it mu bàyyi xel li mu wax ak yow. Waaye nag ñu bëri dañ laa bëgg utiliser nga nax leen. Xam nga foofu beneen affaire la. Ñu bëri dañu doon utiliser far yow nga ñëw nax leen. Moo tax xel mu rëy di ko demee ci mbir baaxut. Xel mu rëy baaxut de. Léeg-léeg nga bëgg a nax nit ki, moom mu ñëw nax la. Liggéey yu bëri nag looloo ko yàq. Xam nga ne waa ji waroo ko fay 200 000, parce que liggéey bi du 200 000, waaye nag bëgg nga koo nax, moom mu ñëw dafay la ko ni mu ko neexee rek. Moo tax islam di nàmm sa xel ne la boo bëggee lu baax, xoolal li muy jar nga fay loolu. Ah, xoolal li muy jar nga fay loolu. Gis nga ba léegi thème bi tey di wax ci liggéey, Alquran di wax ne wala tatamannaw ma fadala Allahu bi ba'dakum ala ba'd li rijaali nasibun mimma iktasabu wa li nisaai nasibun mimma iktasabna. Kon Alquran maanu na. Bu leen gis nit ki am kër rek ngeen teg ci bët. Wala tatamannaw, kër gi de laa mébétoon am, waaye liggéeyoo 10 ans la nekk di liggéey di ko dajale, yow nga xëy tey tey liggéeyoo teg ci bët. Islam mu ne li rijaali nasibun, góor ñi am nañ cër mimma iktasabu, waaye ci lañ fàggu liggéey ko. Mu ne wali nisaa yi, jigéen ñi aussi am nañ cër, waaye nag mimma iktasabu. Alquran dafa maanu de, mu ne ci lañ fàggu. Ñi nga xam ne tëdduñ nag di nelaw de, naan sama jëkkër yaa ma war a jëndal kër, dafa bokk ci contrat bi. Yaa ma war a jëndal oto, dafa bokk ci contrat bi. Lu baax la, waaye bokk ci contrat sëy bi. Wala tatamannaw de, parce que day dem indi soxor. Étage bi diw moom de maa ko waroon moom, mu def ba am nii te aw ma ko. Dafa liggéey, dafa liggéey. Bëri ñu fi yàq seen der, dañoo liggéey ba sonn. Wallahi, kilifa nee na ma boo xamul li ma daj ci nees bi pour am dara, tey nit ñi wër ma rek. Ma ne ko ah, mu ne wallahi lazim, xamul ñi ma war a tey bëgg këf sama alal, nu ma def pour am ko. Islam def ne nañ liggéey, nañ liggéey, al amal, nañ liggéey pour ñu jëriñu, pour ñu respecté suñu bopp. Gis nga mboolem yonent yi Yàlla liggéey na leen. Gis nga Daawuda, Yàlla mi ngi wax ne wa allamnaahu sanaata labuusin lakum li tuxsinakum. Daawuda, Yàlla daf ko xamaloon muy defar ay veste yoo xam ne ay weñ la, muy protéger nit ñi bu ñuy guerre, muy jaay di liggéey. Yonentu la, mais sëriñ dafay liggéey. Suleymaan ñëw, mu ne ko da nga liggéey de. Wali Suleymaan riixa asifatan. Feneen mu ne ko wali Suleymaan riixa xuduwuhaa shahrun wa rawaahuhaa shahrun. Suleymaan, Yàlla mayoon na ko, dafa ett benn bant boo xam ne ci lay teg affaire yi. Yàlla tàggatal ko ngelaw li, su paree rek da koy jox ndigal rek affaire bi dem.
Transfert affaire yi fi mu toll, mu mel ni avion mu ciy liggéey. Mu ne xuduwaa shahrun wa rawaa shahrun, maanaam Suleymaan bant bi muy yett di ci teg affaire yi, lu ñu war a daw weer, moom benn ngoon la koy daw. Maanaam benn jour bi dafay toll ci 2 weer. Yonantu la, waaye lu tax Yàlla ne ko al foog nga liggéey pour bañ a dépendre ci yéen? Maa yonantu rek, indi leen ma xaalis. Maa yonantu bi rek toog nit ñi, non, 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 mën na ko liggéeyal. Wali Suleymaan riiha aasifatan, Yàlla may na la, tàggatal na la dara loo xam ne mën nga ci liggéey. Mu commencé di liggéey. Yàlla ne ko foog, mu ne ko déedéet, mu ne ko danaa ci boole sax jinne yi. Suleymaan bokk na ci employé mi ay jinne di ko liggéeyal. Wa minal jinni man ya'malu, gis nga ne man ya'malu, man jinne yi ñu doon liggéey ànd ak moom, nu mu leen di fayee nag Yàlla ko xam, waaye am na ci employé yoo xam ne dañ doon liggéey ak moom. Wa minal jinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni rabbi. Moo tax liggéey mënta ñàkk. Yàlla waxaat Nuuxun, Yàlla nangu na ñaanam, waaye ba tey daf koo liggéeyloo. Fa awxaynaa ilayhi an isna'il fulka, na ko defaral, defaral bato, an isna'il fulka bi a'yuninaa, dana muccal sa ñoñ, waaye nga ciy liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo jàngee taarixam, sàmmloo nañ ko. Sàmm na, jaar na ci liggéey, jógee fa def commerce. Ci la xamante Xadija, commerce gi ci la xamante Xadija, mu jox ko marchandise muy jaay di jënd. Waaye léegi nit ñi ne duñ liggéey. Yonent yëpp Yàlla liggéeyloo na leen, ñëpp Yàlla liggéeyloo na leen. Xam nga jub-jubal yi nit ñi di wax du seen wax, waxi Alquran la. Loolu yëpp mënta nekk sans liggéey. Problème yi nit ñi am yëpp mooy ñu toog rek, ñu toog rek bëgg a teg mbir mi ci xel mu rëy, ak maa sant nii, ak maa toll nii, ak maa am xam-xam. Xam-xam bi lu mu bëri bëri te liggéeyoo, problème la lay indil, problème la. Il faut ñu liggéey. Ñu war dem ci tool yi, nañ dem ci tool yi. Ñu war dem ci sàmm gi, dem ci sàmm gi. Ñu war a dem ci marché yi, dem ci marché yi. Ñu war dem ci bureau yi, dem ci bureau yi. War a kenn du tal kenn. Nit ñi bu ñu liggéey dañuy occupé seen bopp. Waaye ñu yàq réew mi mooy waxkat yi, ñi nga xam ne ci télé rek lañ dem di wax. Am na ñoo xam ne li ñu leen doyee mooy demal waxal ma diw rek, demal waxal ma diw rek. Ngay créer wax yoo xam ne da ngay ne ci journal yi di xool rek pour wax, amoo benn métier yow. Gis nga fi ñuy tëjee xutba gi ci àjjuma, Yàlla jàng ci suratul jumaa pour nga xam discours Alquran, mu ne: yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya li salaat min yawmil jumaati fas'aw ila zikrillahi wa zarul bay'a. Bu ñu ootee, bu ngeen déggee oote àjjuma bi, mu ne fas'aw ila zikrillahi, na ngeen gaaw dem ci jumaa ji, wa zarul bay'a, te ngeen bàyyi njaay mi. Kon lu muy tegtale mooy ne gaa yi dañ doon liggéey. Kii bàyyi njaay mi kañ mooy ki doon jaay. Mu ne zalikum xayrun lakum in kuntum taalamun. Bàyyi njaay gi dem julli ba pare continuer moo gën li ngeen nekkoon. Gis nga ba léegi discours bi, mu ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru. Yàlla fonk na liggéey de. Mu ne bu ngeen paree julli, fantashiru fil ardi, tasaaroo leen ci suuf si, ñu mën a jaay jaay, ñu ma dem ci luuma yi dem ci luuma yi liggéey. Wabtaxu min fadlillah, ngeen sàkku nag ci mbaaxal suñu borom, ci mbaaxal suñu borom. Wallahi lazim, ñi enu ay piis, ñi enu ay diw, ñi nangam ak nangam, pour lan? Pour ut lu xalaal, lu leer loo xam ne Yàlla dana ko barkeel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ci hadis ne atyabul kasbi amalu rajulin wa kullu bay'in mabruur. Nee na atyabu kasbin, koom bi gën biñ sàkku ci nit mooy bi nga xam ne nit ki moo ko sàkku bopp, génn dem liggéey, ut ñaq, enu, dugg, góorgóorlu, ñu fay la. Nee na bénéfice boobu moo gën ci bénéfice. Yonent bi moo ko wax, atyabu kasbin la wax. Nee na nit ki li mu am, li ci gën a teey, li ci gën a baax, du liñ ko may de, du liñ nax nit ñi de, du liñ teqal de. Non, non, non. Nee na li gën mooy li nga xam ne moom moo ko liggéeyal boppam, téye ko, ñu fay ko. Atyabu kasbin amalu rajulin mooy liggéey waay boo xam dafa dem liggéey ko, ñu fay ko. Yaa ngi dégg? Wa kullu bay'in mabruur. Xam nga bay'in mabruur léegi jafe na. Wa kullu bay'in mabruur mooy njaay moo xam ne amul yooyu, amul 9 la, mën na la 8 la. Wa kullu bay'in mabruur, amul bleu la fekk vert la.
Amul oto bi 2014 la, fekk 2012 la. Gis nga, islam da lay jàngal. Wa kullu bay'in mabruur. Moo tax arab yi ba ñuy xuloog Yàlla, Yàlla ne bàyyi leen riba, ñu jàkkaarloog Yàlla ne ko déet, riba lu tax ñu koy bàyyi? Innamal bay'u mislu riba. Njaay mu ñu ne ko riba kañ dafa mel ni jaay, mu leen déedéet. Yàlla leen waa léegi maa tey, léegi bii xaraamal naa ko, bii xalaalal naa ko léegi. Gannaaw da ngeen a ñëw ba man maa moom loi bi, parce que Yàlla def leen bàyyi leen riba te ngeen jënd ak jaay. Ñu ne ko mais yow li ñuy tere nii xaalis la ñuy jox, ñu ñuy jox xaalis. Kon kañ innamal bay'u mislu riba, kon riba rek mel ni jënd ak jaay. Yàlla ne waa léegi loolu ngeen di tontu, léegi nag bii xaraamal naa ko, bii xalaalal naa ko. Wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Riba mooy lépp loo xam ne jënd ak jaay la te naxante, xel mu rëy dugg ci. Marché yii ñuy joxe, marché yii ñuy joxe, xam nga fi mu ne nii marché yi léegi mu commencé, te nit ñi li leen sonal yëpp mooy ay marché rek. Jël marché boo xam ne leer na la loo xam ne tegoo ko ci yoon, tegoo ko ci dëgg, ci naxante rek, di ko wàññi, di ko wàññi, di ko wàññi ba liggéey loo xam ne suba mu daanu, di ko wàññi, di ko wàññi ba defar tëli boo xam ne ñaari fan mu yàqu, nga lor nit ñi, lekk alali peuple bi, def ay problème yoo xam ne dafay ñëw mën a saa faale. Fitna boobu lu ko fi jar? Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne moytu leen riba. Moo riba mooy naxaate rek, mooy alal joo xam ne da nga koo nax nit ñi rek ba jël ko. Wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Moo tax Yàlla nee na xaraamal naa lépp loo xam ne riba la, ngeen di lekkante seen biir seen alal yi, di naxante seen biir, waaye nag daganal naa ngeen jënd, ngeen jaay, ngeen gañe, waaye su fekkee ne naxante bokk ci. Mu ne bu leen naxante, mu ne yéen ñi nekk ci kaw bu leen nax ñi nekk ci suuf, waaye yéen ñi nekk ci suuf tamit buñ jëflante yéen bu leen tricher. Kon Yàlla atte na, maa faratnaa fil kitaabi min shay. Ya Allah ya rabbi, ñu ngi ci réew moo xam ne suñu réew la, Sénégal kenn moomu ko, ndam lu fi am rek Sénégal yi ñoo ko bokk, choix Sénégal yi la, ñii fi ne choix Sénégal yi la. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga leen dëgëral. Ya Allah ya rabbi, ñi bëgg a jax-jaxal, Yàlla boo leen may bunt. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may respect, Yàlla ñu may jom, Yàlla ñu may ñu xam ne wa tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna naas, lu jafe la. Yàlla ne bés yi dama koy wëndeel, waaye bokk ci civilisation lekk ba mu jeex, bokk ci civilisation lekk ba mu jeex, bu ñu la timbalee palaat, est-ce que loolu tuuti? Waaye damay topp mbir mi rek, damay topp système bu ñëw rek damay dugg di lekk, système bu nekk rek damay dugg di lekk. Moo tax Yàlla nee na maa ngi wax ak borom xel yi, ñoo xam ne duñ xaar sax ba suur, waaye buñ xawee am lu dëgëral seen biir rek danañ bàyyi. Mu ne maa ngi wax ak borom xel yi, am na loo xam ne gàcce rek la lay indil. Ya Allah ya rabbi, suñ état mi ngi nii, nangu nga suñ ñaan, waaye nag Yàlla ñu may, qad ujibat da'watukuma, may nga ñu ko, waaye fastaqima, jub, Yàlla ñu ko may. Liggéey, Yàlla ñu ko may. Fit, Yàlla ñu ko may. Jom, Yàlla ñu ko may. Dëgg, Yàlla ñu ko may. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu woon dëgg ñu dëgg, te nañ ko appliquer. Ya Allah ya rabbi, lépp loo xam ne tooñ la, Yàlla buñ ci dugg. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga dimbali suñu état, Yàlla buñ jeng, Yàlla buñ farfarloo, Yàlla buñ def loo xam ne bokku ci mbir mi. Ya Allah ya rabbi, Yàlla nga leen may tawfiq. Ya Allah ya rabbi, Yàlla ñu may ndam. Suñ koom-koom ci Sénégal, Yàlla nga ko yëkkati. Suñ xam-xam, Yàlla nga ko yëkkati. Suñ santé, Yàlla ñu dimbale, ku feebar, Yàlla nga mën a faj. Ya Allah ya rabbi, bépp matériel bu baax bu ne ci biti ñu koy wut, Yàlla ñu ko may. Bi jaay Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ñu may ñu bëggante, ixwaanan ala sururin mutaqabilin. Yàlla ñu musal ci sheytaan rajim, Yàlla ñu musal ci féewaloo, Yàlla ñu musal ci fitna, Yàlla ñu musal ci tàqalikoo, bi jaay Rasulillah sallam, ci barka àjjuma ji. Wax nañu àjjuma ri nañu Yàlla sutu fi imam bi di toogee, na ngeen ñaan Yàlla toolu ne Yàlla dana ko nangu. من خير كل عاجل وآجل ما علمنا منه ما لم نعلم ونعوذ من شر كل عاجل وآجل. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه وثنى بالملائكة قدسه وثلث بالمؤمنين من جنه وإنسه، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اشف مرضانا وارحم يا رب موتانا. اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا، اللهم يسر أمورنا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.